IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy I7 TV Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy actualité yu gën a fës ci bésu tey bi. Ñu fas yéene ko joore ak wàllum yoon. Niki démb nag la ñu teg loxo ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye, nekk nag frère ci première dame bi fi nekkoon di ki nga xamante ne moom mooy Marième Faye Sall. Niki démb lañu ko doon déglu fa nga xamante ne moom mooy ca section de recherche. Jamono jile nag ñu ngi ko téye en garde à vue, di ko toppee wàllum escroquerie foncière, maanaam nag mbirum suuf boo xamante ne daf ko luubal. Adama Faye mile, bu ñu mayul nag ay mbiram dina gën a dëgër, ndaxte beneen plainte dana koy fekki ca kaso ba. Plainte nag boo xamante ne xale bu góor bi di Moustapha Seck moo ko bind. Moom mile nag nee na ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye daf ko jaayoon ab terrain boo xamante ne 450 millions la ko jaay woon, maanaam 450 millions. Ba mu ko jaayee ba noppi, dafa nag lànk ne du dem fa nga xamante ne moom mooy ca chambre des notaires ngir nag ñu defaral ko yooyee document daal di koy signé. Boobee ba léegi nag mu ngi ci topp, gisul terrain, gisul li nga xamante ne moom mooy ay kopparam. Ba tax na sax ba mu yëgee ni dañu teg loxo ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye, dafa daw gaaw porté waat plainte ngir nag ñu jàppale ko ca mbir moomee. Ni ki démb la déggoo woon ak suñu naataango yu leeral, ba mu leen woowee téléphone la leen xamal li ni mel. Ba tax na sax jamono jile bëgg na coom ak ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye daal di siiw ngir nag ñu mën ko jàppale mu delloo ko ay kopparam. Li ni mel la ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Seck daal di xamle ni ki démb. Du ñàkk nag daañu am yeneen xibaar laale ak mbiru ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye mile. Bu boobaa nag ñu dégtaleen ko ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy IC TV Sénégal. Bu ñu nuppee ci mbiru Adama Faye, ñu wax ci mbiri keneen di ki nga xamante ne moom mooy Doro Gaye, di ab homme d'affaires boo xamante ne dañu ko tegoon loxo ci mbirum njuuj njaaj boo xamante ne dafa jëm ci wàllu suuf. Moom Doro Gaye déglu nañ ko ca mbir ma ay yoon. Jamono ji nag daan nañ ko yóbbu ca kaso bu Rebeuss. Loolee tax ba ñi nga xamante ne dañuy ay kuréel daal di jóg taxaw temb ngir nag ñu bàyyi Doro Gaye mu dellu ci ak njabootam. Li ni mel la ñu xam ne ni ki démb ba ñu doon janoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xabaar yi, ndaxte nag jàpp nañ ne Doro Gaye amal na solo lool ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan bu Sénégal, rawatina nag famille religieuse yi, maanaam nag kilifa diine ya fare ca Touba, Kaolack, Tivaouane, Bouchra, Kaneen ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy imam ya fare ca diwaanu Casamance, étudiants yi itam nag noonu. Ba tax na sax la ñuy sàkku jamono jile mooy ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Bëgg nañu nag jàmm ci réew mi. Loolee tax sax ba ñu ngay ñaan suñuy kilifa. Jàpp nañu ne la ñu koy toppee bu dee ay koppar la, la mu yor na ko andi, la ca des nag ñu xool naka la ñuy def ak moom ba ay mbokkam dajale ko mu daal di koy mottali, ñu bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam. Ndaxte nag ñu ngi dëgmal li nga xamante ne moom mooy fête bu tabaski, te bëgg nañu nag na mu nekkee jullit ñu daal di koy bàyyi xool ci ak njabootam. Ndaxte nag jàpp nañ ne Doro Gaye du génn fenn ci réew mi te fayul li nga xamante ne moom mooy koppar yooyu. Ni ki démb la ñu xamle li ni mel.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.